Gan ak ziar yi mu amal ca Touba Mbacké Tivaouane, président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey jii Mauritanie lay wutali, di nganam gu njëkk bitim réew. Dina ci bokk ci waxtaan yi wàllu pétrole bi, gaz, jëflante diggante ñaari réew yi, waaye ñenn ci doomu Sénégal yi fa am yaakaar loolu it mu tinul leen ci wàllu nekkin, ay këyit ak yeneen. Ñu dem ca Mauritanie ak suñu ndaw la fa, Mouhamed Diop.
Alimata Diop doomu Sénégal la buy daan dooleem fii ci Mauritanie. Mu bokk nag ci ay jafe-jafeem lu ñeel carte séjour.
Dañoo yëg ne président dafa war a ñëw Mauritanie. Dañoo bëggoon daal bu fekkente ne gisante nag naataangoom président Azouani, ñu jàppale ñu ci loolu. Waaw, rataxal diggante bi ba séjour bi ak devise bi ñu bàyyi ko.
Jafe-jafe bi nag, yeneen doomi Sénégal yu mel ni Daouda Thiam ak ñeneen, ñoom itam ñu ngi koy yëg.
Carte séjour yi, amin bi jéggi na dayo, métti na lool, ba pare gàttit lool.
Tum carte de séjour bi naam dañ ko war a am, ànd nañ ci, mais utim dafa métti. Façon kër bu ne leen lay laaj, ngay yéeg di wàcc, nga ñëw déposé ndoo ak ay nawle comme ay yeneen étranger, ay marocain, ay français, ñoom ñu njëkk la génn la, yow ñu lay baaganteloo, demal tey, demal suba. Manque de considération boobu moom bu ñu si mënoon dimbali.
Doomi Sénégal yi ne fii di joytu itam ay kayit yoo xam ne ngir ñu jot ci faaw rek ñu dellu dëkk ba.
Moo xam passeport, permis de conduire, carte d'identité, il faut nga dem ba Sénégal, te day fekk nga jàpp liggéey boo xam te ne mënoo ko bàyyi, wala léeg-léeg nga forcé bàyyi liggéey bi, te loolu yëpp dafa xaw a doy waar daal.
Ñi ñu waxal bokk na tam ci seen mébét ñu yombalal leen dugg bee génn bi ci réew mi, fexe tam ba police bàyyi di leen di sonal.
Njuuj njaaj gi am ci port bi, portu Rosso bi, jàpp ràpp gi tëj boo xam ne teguñu ko fenn, ak yenn ramas yi nga xam ne dox ci mbedd mi ñu ramas, ak yi am ci côté sixième, cinquième, surtout suñu dëkk sénégalais yi fi ñu nekk.
Ginnaaw joytu yi nag, Sénégal yi ne Mauritanie ñoom ñu ngi rafetlu rek li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye nag tànn Mauritanie mu nekk génn bu njëkk bi mu faloog léegi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Jërëjëf Mohamed. Ci fu soriwul loolu Nouakchott, Matam, bët gànnaaru Sénégal, lu jëm ci wàllu réero suuf diggante ñi fa ami terrain ci diwaan yi di Ounaré, Dendori ak Orkadiéré, seen digg ak kër gu yëngu ci wàllu phosphate gi Somiva. Gouverneur diwaan ga daal dina indiwaat dal ca mbir yi, ndax ginnaaw bu mu dalalee délégué yu yooyu impacté, jël na décision di dogal dakkal lépp luy liggéey jëmoon ci wàllu yaatal bërëb ba Somiva di yëngoo ci wàllu phosphate bi. Ali Bandel Niang.
Mbégte ñeel na askan wi bokk ci commune bi Hamadou Hounaré, doon fëgg seen gémmiñ, doon ñaawlu anam bi leen société bi di exploiter phosphate yi ci Ndendory yi bëggoon ndàmpe seen suuf si yoose nga xamante ni dañ koo soxla ngir ñu étendre mine boobu nga xam ne fa la ñuy wutee phosphate. Ndaje bi ñu leen doon annoncé seen diggante gouverneur daanaka jur na dara, nde kilifa gi jël na dogal daal di suspendre lépp luy jëm ci wàllum activité ci seen suuf soosu nga xam ni fa la projet d'extension bi waroon am. Ndaje bi nga xamante ni séq nañ ko ci biir bureau gouverneur, mu amee ci teewaayu délégué ya toogal ñe moom seen suuf di baykat yi. Gouverneur diwaanu Matam mi suqandikoo ci code minier xamal na askan wile foo ñu dellu ci seen collectivité territoriale yi, ñu entamé waat ay négociations yu bees. Bi ñu génnee ci ndaje bi, ñu tàllal sunu micro Jibril Diawara, moo yore kàddu askanu Amady Ounaré.
Tey nag vraiment am nañu contentement ak mbégte bu rëy ci gouverneur. Tontu na suñu laaj yépp, jox nañu directive bu am solo. Mu ne ci population la nekk, population lay défendre. Processus bu ñu tàmbalee lépp dafa ko annulé tey, mu arrêté activité minière Somiva bi jusqu'à nouvel ordre. Mooy premier pas bu gouverneur def tey. Mu ne il faut que ñu toog waxtaan juboo. Su juboo amee près boobu Somiva mun na commencer exploitation. Tant que juboo amul, du ñu liggéey.
Xanaa léegi gannaaw seen ñetti maire ñoo war a kon samp ay commission yi war a tàmbaliwaat liggéey bi, dooree ko nag ci recensé dëgg-dëgg ñi nga xamante ni ñoom la extension Somiva bi war a laal. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu wutali Ngéñeen ci dëkk bi di Njéemaan. Askan wa foofee mer ba fut, ndax ñu ne 35 hectare yu nu baaxee promoteur privé ci anam yu dëppoowul ak yoon. Jàpp nañ ni daal ak yëgoo da ca am diggante boobu promoteur rek ñii di mairie ba ak chef de village bi. Ndeye Mati Dieng.
Dem nañ gis chef de village, waxtaan na ak ñoom. Dem nañ gis maire.
Askanu Njéemaan ñoom ñoo dajalikoo ci dal, waaye yore ay morso yu xonq ngir naqar lu ñu ne seen suuf si li nga xamante ne dañ ko foqar ni ci seeni loxo. Benn promoteur privé moom moo koy bay jamono jile. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci Jean Noël Faye, fii la ci Njéemaan la dëkk.
Serigne Mansour Baro nga xam ne dafa ñëwoon fii ak taalubam pour dëkk Njéemaan, ñu àll ko benn superficie pour mu béy dundal taalubam. Fi ñëwaatee nag fee benn promoteur am, promoteur bi di ko exploité. Bu ñu waa Dañoo toog benn jour ñu gis ay bulldozer jël espace bi nga xam ne moom la 35 hectares ak leneen yëpp, ne 50 hectares la fi amoon te dina ko exploiter par la force.
Réeroo bi le nag ci wàllub suuf dox ci seen digg ak waa kër kilifa diine yi li sant Baro nekkee file ci Mbuur. Ñoom nag ñu bëgg ci ab saafara, looloo waral ba ñu ci woo njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye.
Moom en tant que promoteur mu ne suuf bi dañ ko kaa luyee, moom amul lenn li nga xam ne pare na pour jox ko waa Njémaan, te ñun waa Njémaan d'accord ñu ci loolu. Ñoo ngi interpellé le président de la République bi nga xam ne avant mu yéeg sax moo ngi doon xeex suufu Ndingler. Ñu ne ko ñun waa Njémaan problème suuf lañ am. Passant par son premier ministre Ousmane Sonko.
Ca wet ga askanu Njéemaan ni itam am nañu jafe-jafe jëm ci wàllub ndox ak courant.
Plus de 4000 habitants ñoo fi yeewoo. Fan yee passé bu élection yi di waaj a ñëw, gis nañ fi ñu sampal ñu ay poto, takkal ñu ay fil, dara takkagul, fu ñu rootee amuñ ko.
Man Yaama Sekk laa tudd. Gis ngeen ni ma mel, damaa yenu ba gàtt.
Waa Njéemaan nag ne buñ leen tànkamloo dinañu wàccaat, waaye bile yoon dañ koy gën a yaatal ci commune Nguéniène bi yëpp ngir daal di naqarlu li nga xamante ne jaay doole lañu ko jàppee. Ndeye Mati Dieng, Njéemaan, rajo Futurs Médias.
Promoteur bi ñu joxoñ nag baaraamu tuuma, moom weddi moom set wi ci ne lépp ci yoon la ko amee. Balla Dramé lay wuyoo, ñu teewlu ko soxna Ndeye Mati Dieng.
Bon, man li ma jàpp mooy population bi, man awma jafe-jafe ak moom. Pour man dafa am problème communication. Ku may woo nag, mun ma woo kenn ku du jaar si borom dëkk bi mooy yaa. Mun ma woo kenn aussi te jaaruma si conseil municipal muy ñoom jaanaab. Woo naa leen ne kaa ñu waxtaan, ñu xool lan li ngeen bëgg, ñu xool nu ñu ko waxtaanee. Te ñoom pour man ils n'ont pas l'information. Xalaatuma ñëw jógee Géejawaay ñëw fii di exploiter tout suuf soo xam ne joxuñu ma autorisation bi. Aw ma sax sañ-sañ bi. D'accord, su ma ko exploité parce que dama am autorisation. Te liñ ma jox aussi moom laa exploité. Foofu noonu zone boobu 35 hectares lañ ma. C'est incha Allah exploité naa 20 yi ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Année prochaine dina exploité 15. Am naa ñaari délibération yoo xam ne préfet si boobu moo ko joxe. Te war naa leen ko yéen journalistes yi ngeen teg seen bët. Ki xamante ni moo fi nekk xale fi mu jox ñu suuf si. Li am solo mooy jox na ma autorisation ma liggéey. Li am solo laaj na wax ay kayit, jox na ma ay kayit na ma liggéeyal. Li am solo autorisé na ma liggéey pour lu mu déedéet fukki fukki at. Donc loolu mu am solo. Léegi man tey jii population ñu ne Balla yow amoo kayit, d'accord, moo nañ am droit si man, mais man fay naa impôt domaine, fay naa eaux et forêt, fay naa également lépp luy xamante ni sañ-sañ la pour nga mën a jot kayit, jot naa ko. Donc war nañ mën exploiter. Non, kayit mu ngi si man parce que marabout bi aw ma réew ak moom, aw ma réew aussi ak chef de village bi, aw ma réew ak préfet, aw ma réew kenn. Képp koo xamante ne maa ngi liggéey, man lii bu yoon wane du wax dama koy def. Mais nag en tant que population su amul information, mais da ngay uti information.
RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee aj ak mbokki chrétien yeeg ren, macha Allah, te 350 ci ay ujaaj war fas yéene dem ca bërëb yu sell yi, muy ca Israël waaye it ca Espagne ak Portugal. Bokk na ca yeneen ñaari destination yi ca yokk waral it billet bi, maanaam passe bi jëm ci wàllu pèlerinage lieu saint chrétienté, toll ci 3 millions ak genn wàll ca mu nekkoon daaw ci 3 millions. Comité bi ñu dénk nag lépp lu jëm ci wàllu organiser gi dalal xel it ci wàllu nekkin wi ak lii di disposition yi ci war yëpp, maanaam matuwaay yi nu jël ngir aj gi jaar ci yoon ci Israël, donte jamono ku ne xam nga foofee fitna ga fa. Abdourahmane Diallo.
Aj bi ñu ngi koy amal diggante août ba septembre. Lu ëpp 300 sénégalais ñu ngi leen di xaarandi ci bërëb yu sell yu chrétien yi. Félix Ndione kenn la ci comité diocésain pèlerinage catholique bu Sénégal.
Pèlerinage bi tey li ñu tënk mooy dana am bu soobee kii maye ci 24 ci weeru août, dale ko booba ba ci 15 ci weeru septembre. Dana am 650, maanaam 350 pèlerins.
Daawo 3 millions la ñu doon fay, ren ji yokk nañ ci 500 000 francs. Waa SEMPEC di wax li waral li ni mel.
Demin gi nag dana am juróom benn dëkk yoo xam ni dinañ fa teew, maanaam Israël, Palestine dinañ fa dem, Italie seeti Pape ba, dem France fa Lourdes, dem Espagne Saint-Jacques de Compostelle fa la nekk, ak Portugal muy Fatima fa lañ koy màggale.
Aj ren ji jàmm lañ ko tuddee ci jamono ji nga xam ne fitna ngi am ak li ko wër. Comité bi nag di dalal xel yi.
Di dalal xel yi ndax Israël am nañu fii ñu toog, ki jóge fii dem na Israël def fa ay fan seet la xew ci réew, waaye xel dal na. Moo tax décision bi ñu jël ko te di ko sant Yàlla mu mottali ko ak jàmm. Dem na, dana demaat tamit beneen visite de repérage, maanaam seetaat dëkk bi nan lañu toogee ak la fa xew ak la fa xew. Di dalal pèlerin yi yépp, di leen wax nañu am xel mu dal, dinañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ndax réew ma seet nañ ne lépp a nga fay dox. La xew ci bitim réew dafa féete réew ma ginnaaw.
Comité diocésain pèlerinage catholique ren ji la am 60 at, muy jaajëfal taxawaayu nguur gi ngir catholique yi mën a amal aj bu gën.
Jërëjëf Abdourahmane. Douane bu Sénégal tegati loxo lu jëm ci wàllu koppar yu bon yoo xamante ni ñi ci daa yëngu dañoo bëggoon seetal ko xaalis bu bon boobee valeur u 5 milliards ca Goudomp la xewee ci Sédhiou. Douane bi def jàlloore ji nag mooy ñene en service ci Tanaf. Xibaar yeeg RFM bokk na ci Pape Malick Cissé mi doon xelu boobu ak léegi ginnaaw bu ñu ko toppee tuumay boom kuñ naan Ndioufa Guèye bisab kori gi la woon te Guédiawaye di woon ab jeune tailleur moom dem si Yàlla si moom Pape Malick Cissé. Xibaar yu mujj xamal ñu ne police daal dinañ ko luqarti fa mu làqu woon ci Medina. Leeral li Salamata Ousmane Diallo.
Daanaka benn ci ayu bés ginnaaw bi ko police di wër, Pape Malick Cissé mujj nañ ko daal di teg loxo fële ca Médina. Li ni mel police Wakhinane Nimzatt ñoom ñoo ko daal di amal. Moom moomee dañuy daal di tuumaal ni moo faat kii di Ndioufa Gueye, nekk ndaw tailleur bi nga xam ni moom la ñu faatoon bésu Korité foofee ca Géejuwaay ca Tournal Baylaay. Mu ngi ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu ko jamee ak paaka. Lépp nag mu ngi daal di dooree ci ak coow ci benn gargot boo xam ne ñu ngi ca nekkoon foofee ca rond-point Baylaay. Ginnaaw si loolee la ñu daal di jàppante. Ci noonee la kii di Pape Malick Cissé yoroon ngànnaay ak moom daal di koy génnee yam Ndioufa Gueye, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu njëkk a am. Ginnaaw si loolee nag moom Ndioufa Gueye ci la daal di tuur ak deret bu bëri, ci la ñu woo sapeur pompier daal di ñëw yóbbu ko l'hôpital, waaye ginnaaw ay waxtu mu daal di ñàkk bakkanam. Ki ñu jàpp ne nag moom moo faat Ndioufa Gueye di Pape Malick Cissé, ca bés boobee nag la daal di fàq, kenn gisatu ko woon moom Pape Malick Cissé moomee. Waaye daw boobee mu daw nag jotut a yàgg, ndax benn ayu bés képp la daal di def, ñii di police bu Wakhinane Nimzatt daal di koy gis ba teg ko loxo. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport. Sport geeg Malal, Malal maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja.
Léegi syndicaliste nga wala journaliste nga?
Journaliste ak tuuti syndicaliste.
Journaliste syndicaliste. Aja, ñu sport tuuti.
Ñu dem ak Ligue des champions bi gars yi di dund démb ba tey ci télévision yi ak quart de finale yi ñuy amal, muy jongante yu am maanaa. Tey jii buñ ci xaarandi war a dox ci diggante ki yore raaya ji di Manchester City ak ki ëpp lu mu jël raaya ji ci jongante googule di Real de Madrid. Ca ale ba mooy ay bis benn weesu dañoo tëwoon, ku ne amoon nga ñetti bal sa kangi morom. Jongante bi tey jii bu 7 waxtu si ngoon jotee lay doon. Ci wooye waxtu itam Bayern Munich dina daje ak waa Arsenal. Ñoom itam dañoo tëwoo woon ca woowee jongante, ku ne amoon nga ñaar ci sa kangi morom. Kon tey jii ñaari jongante yi jongante la yoo xam ne ku ca génn di nga dem demi final. Ñi dem demi final démb moom mooy waa Borussia Dortmund, dañoo daal di këpp yelwaanu ñii di waa Atlético Madrid, dóor leen 4 bal si 2, gannaaw ba nu ñàkkee woon ci jongante bu njëkk ba 2 bal si 1. Paris Saint-Germain defaat na beneen jaloore ak Luis Enrique, dañoo dem ca Barcelone dóor waa Barcelone 4 bal si 1, daal di qualifié dem ci wàllu demi-finale bi. Kon ñoom ak waa Borussia Dortmund ñoo dee daje. Si footballu Sénégal, ñi ngi jëm si tey jii lu jëm si 32e de finale Coupe du Sénégal. Programme ga nee nañu équipe bu AS Pikine mooy jongante ak waa Port bu Ndakaaru. EG Fatick dafa dem ca Thiès fekki foofu waa Thiès FC. Wakam dalal ci Ndakaaru waa Dakar Université Club. HLM Dakar daje ak waa Oslo. Tëngéej FC laale ak waa Parcelles Assainies. Tëngéej boobu sax moo nekk ci boppu championnat Sénégal Ligue 1 bi. Pii di seen président nag nee na des na juróom-ñaari jongante ngir ñu dégg daal di nekk champion, waaye du ñu ànd ak xët-xët, dañuy def ndànk ak tey ngir bañ a juum ci li des ci jongante yi, ndax bu ñu juumee rek gars yi dañ leen daal di dab. Babacar Ndiaye mooy président Tëngéej FC.
Liggéey rek, ñun xale lañu, xëy nañ ci foot bi, on a 11 ans, 12 ans, mais football day am défaite. Mën nga ñu dóor 4-0, 5-0, mais waroo dugg ci terrain bi ñëpp di la seetaan, ñëpp di liggéey di def ci yow xaalis bu dul jeex. Loolu c'est même manque de respect par rapport ak say parents yi ngay yeewu chaque fajar. Donc ci vestiaire bi duñ leen may dara, te gis nañ ne ci banc de touche bi tamit c'est 11 plus 11. Donc ñi ci biti tamit, ku mel ne Layu, il sait qu'il a Boubacar Mané derrière et c'est des joueurs, Baye Assane même qui était titulaire est sur le banc. Donc kenn du may kenn sa morom dara. Après ñu avance, on avance, on gagne ensemble. Nañu continuer di def lu ñuy def, waajal Sonacos samedi ak Coupe du Sénégal, ku ñu mën ci am entre Builders ou sama xarit sëñ bi Galas, ku gagné foofu ñu recevoir le mercredi.
Ñu dem ca Waalo ak ña fa yore ay école de football, muy ay daara yu ñu tijji ngir tàggat gone yi ci tàggat yaram bi di football. Ñoom nag yëkk nañ seen kàddu gannaaw ba nu càmbaree la ñuy liggéey ba noppi nii bëri na lu nu yittewoo, te bokk na ci la ci gën a fës ci la ñu yittewoo mooy jumtukaay yi ngir mën a tàggat gone yi. Ñoom seen ndaje ma ak seen mbootaay ma, Mamadou Diagne ma toogal foofa RFM ca Richard Toll jot na dox ba daje ak ñoom.
Ça marche bien, la petite catégorie, parce que il y a moins d'un an de cela, on avait deux gosses qui ont été sélectionnés au niveau de l'équipe nationale U15 du Sénégal. Actuellement, on a deux pensionnaires dans le centre de Diambar.
Malgré les résultats obtenus au niveau national comme international et les efforts consentis par les encadreurs, la petite catégorie souffre dans le département de Dagana à cause d'un manque d'équipement. Omar Ka.
Amoon nañu ñaari xale yu ñu sélectionné woon en équipe nationale U15. Actuellement, am nañu quatre joueurs yu nekk ci centre yi.
Donte ñi ngi def ay résultats yu mucc ayib, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew, petite catégorie bi mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu mucc ayib fii ci biir département bu Dagana, te loolee li ko waral mooy jafe-jafe bu jëm ci wàllub équipement. Omar Ka mooy coordonnateur départemental école football ak petite catégorie fii ci biir département bu Dagana.
Problème matériel la ñu am, problème ballon, problème dossard, problème maillot, même espace bi ngay entraîner sax c'est un problème, parce que des fois on est obligé ñu rabattre ci lycée bi wala ci centre de formation bi. Donc ñu ngi ñaan autorités yi, ku nekk daal na nga essayer def quelque chose. Donc ñun ñaanuñu xaalis, mais uniquement matériel la ñu soxla.
Dontele ñenn ci autorités yi commencé nañ di leen jàppale, waaye ba tey kii di Omar Ka mi ngi xam le ne njaw des na xambin.
Autorités yi, ku mel na monsieur le maire, donc chaque finale coupe maire moom dinañu jëndal matériel. Donc il a mis à la disposition donc de la petite catégorie beaucoup de matériel bi nga xam ne war nañ ko mën utiliser pendant quelques années. Donc ñu ngi ñaan yeneen autorités yi tamit ñu topp li monsieur le maire di def ak li Samba Fall di def.
Encadreur yi lee si kàddu seen coordonnateur départemental bii di Omar Ka mi ngi sàkku si ñu taxawal fi ay infrastructures sportives yu mucc ayib. Loolee nag ngir fexe ba ndaw ñi li daal di gën a mën a wane li nga xam ni moom la ñu mënee. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Tabarkàlla, ma nga noonu. Kon Mamadou Diagne Alaaji mooy tëj xabaaru tàggat yaram yi.
Waaw, ñu koy gërëm Mamadou, xam naa dënn bi dina mas a rëcc bi.
Ah, Mamadou kay du laaj ñu jël ko karité ak lu mu dàmpoo.
Jërëjëf Malal.
Waaw, léegi bu paree xabaar yi fu ñuy ndekki?
Ah, tey moom xanaa nga gunge weer wi rek. Jërëjëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Door nañ démb fii ci Ndakaaru ca musée des civilisations noires ab symposium international bu ñu jagleel spectacle yi nga xam ne tout tànk yi lañ ko jagleel. Mu di nag événement boo xam ne kii di Patricia Gomis yàgg na ko gént.
Bis bi dafa am solo lool parce que ça fait presque 30 ans, 29 ans tey nii, depuis 94 may def théâtre pour xale yi, di jouer fépp ci hôpitaux yi, ci prison yi, di jouer ci village yi, place publique yi, di jouer tamit ci théâtre yi, ci festival yi, di rêver ngir théâtre jeune public développé wu fii ci Sénégal. Tey ma gis ne àdduna bi yëpp seeni gët ñu ngi tourné wu fii ci suñu réew pour le théâtre jeune public. Loolu daf ma touché trop.
Moom mi nekk comédienne metteuse en scène, taxawal association Jaarama, taxawal xew-xew bile, muy leeral ni ndaje bi nga xam ne dinañ ko amal diiru ko 2 fan dina mën a tax ñu gëstu ci lan moo war a doon politique de promotion spectacle jeune public bi fii ci Sénégal ci ay expression artistique yu bëri yu ci mel ni cinéma d'animation, théâtre wala conte.
Am nañu 60 compagnies yoo xam ne ay compagnie amateur lañ, même compagnie professionnelle, mais ñoo xam ne amuñu ay formation, muy danse, muy théâtre, muy slam, muy ci secteur yu bëree bëri. 60 compagnies yoo xam ne dañu bindu te intéressé wu ci mbirum théâtre jeune public.
Ministre secrétaire d'État bi ñu dénk culture, industrie créative, patrimoine historique teewee na cérémonie d'ouverture bi. Daanaka mu ubbi symposium bi. Mu nekkoon nag gulet mu daal di fës gannaaw bi ñu ko tabbee moom professeur Bakary Sarr.
Dañu ñëwoon pour gunge association Jaarama ci manifestation bu mu def tey, mooy ni mu def pour xale yi mën a toog, mën a jël seen espace, mën a féex, mën a rêver, mën a xalaat. Ñu may leen espace boo xamante ne dañ mën a développer. Ministère en charge de la culture doon na gunge, mais tey ni mu taxawee dafay laaj ñu gën a gunge xale yi, ñu gën a gunge association yi, ñu gën a gunge jeunesse bi, ba lépp loo xamante ne dafa war ci jeunesse yi ñu def ko. Programme bi ñu bind, programme bi dafa am pàcc bu mag boo xamante ne daf ko jagleel ndaw ji. Kon suñ teewaay fii tey dafa war. Du ma mën a wax lépp loo xamante ne programme bi moom la taxawal. Incha allah, incha allah, lépp lu war ci culture, ci jeunesse, programme bi dafa taxaw pour jëmmal ko, gën koo jëmmal pour que africains yi, sénégalais yi, le monde entier Mën a taxaw sur l'identité culturelle, seen souveraineté culturelle.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ay coppite yu mag te rëy ñoo ngi waaj am ci police réew mi. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne bu changement de dernière minute amul, ministre intérieur bu bees bi di Jean Baptiste Tine dana wàccee Seydou Bocar Yade mi doon jamono ji directeur général police nationale. L'Observateur mi ñu ko wax teg na ci dañuy wax ne am na ay xibaar yuy wax ne bari na ñu mu consulter, waaye Mame Seydou Ndour mi doon jamono ji directeur de la police des aires et frontières mooy ki gën a jege ngir doon directeur général police nationale. Amadou Hamadi Lam mooy ki nar a doonub adjoint. Ginnaaw police nationale, nañu wax ci douane nationale ak jaloore ji ñuy defati. Jëral xët mu njëkk Vox Populi. 2 fan ginnaaw bi douane Tamba jàppee drogue bu bari te Kidira, douane bu Kolda jàpp na ca Goudomp ay faux billets yu toll ci 5 milliards. Douanier yi ca poste bu Tanaaf ñoo ko jàpp, jàppale ñeenti nit ñoo xam ne ñaar ña étranger lañu, dëkkuñu ci réew mi. Yéenekaay bi nañu ci benn auberge bu nekk ci dëkk ba fa la ñu leen fekk jàpp leen. Xibaar boobeet mu di 5 milliards yi faux billets yu douane jàpp ca Goudomp, journal L'As xëy na ko ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Soleil national, président de la République bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak président de la République bu Mauritanie ñoo fa nekk. Yéenekaay bi duñu xibaar ne président de la République Bassirou Diomaye Faye dafay dem Mauritanie tey jii ci àllarba ji. Témoigné di ñu jàngatal ak leeralal demuk Diomaye gi ca gànnaar, lan moo ci laxasu ci wàllu diplomatie. Mi ngi ñuy waxit ne président yu bari bu ñu faloo ci déndub Afrique bi, seen tukki bu njëkk réewum France lañ koy jagleel, waaye président Diomaye moom deful lool. Moom ci dëkkandoo yi la njëkke, muy réew Mauritanie. Lii Quotidien xëy jox kàddu gi ay économiste ngir waxtaan ak ñoom ci enjeu yi ñu gis ci wisitu président Diomaye bi mu war def tey jii ci àllarba ji ca Nouakchott. Ñaari économiste yi ñooy Magaye Gaye ak Alla Sène. Alla meneen di Alla Kan moom la journal Bés Bi Le Jour xëy. Ci cabinet bu Ousmane Sonko la bokk, doon it ku ñu ràññee lool ci gauche bi. Li mu njëkk ca waxtaan mooy système bi fi nekkoon dañu gas ba mu xóot ñu suul ko ca. Mu dolli ci ne nay leer mbiri 94 milliards yi ñu fi doon jaaba jonge ak coowlu Prodac li lëmbe woon réew mi, yooyee moom ay mbir la yoo xam ne il faut que dañu koy leeral ba ñëpp xam li ci xew dëgg-dëgg. Militaire yi français ci réew mi, Alla Kan nee na nañu dégager. Amadou Ba mi jël deux ci élection présidentielle yi, Alla ne bu dee dafa am yéene doon chef de l'opposition, des na ci moom, te su ko doonee avantage yi mu war am yëpp dana ca jot. Moom Amadou Ba moomee sax moom la journal Tribune xëye bay laaj moom ak Macky Sall kan moo ci war morom mi. Leneen li muy laaj mooy lan moo tax kii di Amadou Ba doonoon koo xam ne ñëpp dañu ne woon mënu fee ñàkk, mujj gi mu soppali ko doon am kenn bëggul ci waa këram yi. Gouvernement bu Ousmane Sonko bi journal Sud Quotidien tuddee Sonko 1 mi ngi ñuy xamal ne tey ji moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, moo ki ministre am tey la ñuy subu ci waar yi ci ndajem conseil des ministres bu ñu war a def ngir waxtaane fa li ñu war a def. Walf Quotidien mel ne ku naan ko def defa nga ca kanam, ndax ku mas a doon premier ministre ci réew mi da ngay dem Assemblée nationale defi fa déclaration politique générale. Premier ministre bu bees bi di Ousmane Sonko ak demam ci Assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale, Walf Quotidien gis na ci ay risques yu mag ci moom Ousmane Sonko. Bokk ci risques yi ab motion de censure bu mu fa mën a jële. Walf Quotidien mi ngi ñuy fàttali ne ñoom ñi ci bopp réew mi amuñu majorité ci Assemblée nationale. Point Actu nañu moo taxit li ñu bëgg mu di jële ci réew mi au Conseil collectivité territoriale, jële fii Conseil économique, social ak environnemental du yomb ci ñoom, ndax ngir jële fi ñaari couleur yooyu il faut que dañuy jaar ci Assemblée nationale, te it faaw dañuy am 3/5 ci député yu ci ànd ak ñoom, te waa Pastef seen doole ci pincum ndaw réew ma bariwul. Toog muy dox, journal Tribune nee nañu xaw ma fu mu amul waaye du ci naar bi. Jeunes yi ci réew mi ñoo ngi rey seen bopp ci paris sportif yi. L'Observateur ne ko moo taxit ñoo ngi ciy loru bu baax a baax. Firnde li ci yéenekaay bi joxe moom L'Observateur mooy waa ji dem ci benn femme buy gérer ab multiservice, jël ca moom 4 millions dem jouer ci pari foot far perte.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar ngan gu njëkk gu président Bassirou Diomaye Faye war a amal bitim réew, beral ko waa Mauritanie tey ci àllarba ji. Ma nga wutali gànnaar moom njiit lu bees bu Sénégal. Sénégalais yëf ca moom même réew di ko xaar ak yenn ci ay tawat bu nu sañoon mu taxawu leen fa ci wàllu lii di carte séjour yeeg wàññi lépp luy yenn xat-xat yi di tracasserie ca moomeem réew di sunuy dëkkandoo ci bët gànnaar. Xibaar yi bokk na ci it ca Ngéñeen, dëkk bi di Njéemaan, askan waay yëglu ñoom dañ ne daal 35 ci seeni hectare la benn promoteur privé bëgg akimo di ca bàyyee ko yëngu. Promoteur bi nag Balla Dramé àndoon nañu ak moom weddi ba mu set wicc ne xëy na dañoo gindikuwul ci anam yamu ca jote. Du ñàkk xëy na kilifa yi indi ca àtte. Leneen ci xibaar bokk na ci douane bi sisir ay billets noirs, xaalis bu bon ña ko bëggoon setal bu ñu rëccoon wala 5 milliards, waaye dañoo gàntal seen pexe yooyee di pexe yi jubadi.
Ca Goudomp la amee ci Sédhiou. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti. Penco gi ak RFM tey di waxtaane wàllu syndicalisme, liggéeykat yeeg yëngu yi ci kër ak liggéeykaay yi. Cheikh Diop, secrétaire général bu CNTS Forces du changement, dina bokk ci gan yi, waaye it Mballo Dia Thiam bu SUTSAS di yëngu ci wàllu kër docteur. Ñu yendoog jàmm.